Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Keppaango kër Cheikh Mor Absa, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare. Seen mbokkum taalibe Cheikh Abdou Lo général, di jiital ci nuyu rek ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mi fi nekkal Cheikhul Khadim, di ko ñaanal suñu borom dolli ko fee yàggal lool te mu ànd ko wér. Noonu lañ koy ñaanale Serigne Salif Lo, xalifa Cheikh Momar Absa Lo, ak mboolem njaboot gi ñëpp. Waaye di ziare bu baax suñu maam Serigne Mouhamadou Lo am xuma ngeexo, di ziare bu baax soxna Khady Lo Jurbel, di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi lool te ñu ànd ko wér. Noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootuk Serigne Mor Absa Lo gépp, bàyyi wunu kenn. Ñu jël si waat tey ci seen jotaayu Cheikh Mor, comme ni ñu ko baaxoo defee rek ci chaque 15 yu tombe altine ci waxtu wi di 21 heures, incha allahu taala. Seen mbokkum taalibe Cheikh Abdou Lo ngeen ci àndal. Tey nag ñu ñëwoon indi waxtaan woo xamante ni dañ ko bëgg a jëmee ci maami Cheikh Mor Absa Lo, ndax dañoo am yéene sëñ Mor Absa gane ak jamonoom ba ci am njàngam, ñu dikkee ci Seexul Xadiim ba ni mu wàcce liggéey. Dañoo am yéene topp histoire bi noonu kemtalay kàttanu liñ ci xam, boole kook ay gëstu yoo xamante ni dem nañ ci ay mag yu ñu wóolu seen xam-xam, ñu nettali ñu. Ci loolu la ñuy sukkandiku, fas yéene nag nettali mboolem histoire bi, mboolem ci kemtalay kàttanu liñ ci xam. Waxtu bu nekk nag ñoo ngi ciy gëstu, gëstu moom amul yemukaay. Moo tax nag tey ma bëggoon a njëkk may dugg ci dëgg-dëgg yi Cheikh Mor Absa, ñu bëggoon a indi lenn ci ay maamam, maanaa silsila bu ndaam bi. Silsila bu ndaam boo ko déggee mooy li tàmbalee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci Cheikh Momar Absa Lo. Loolu it ki ñu ko gëstoo, ci kiñ ko gëstoo, kooku it wax dëgg yàlla boroom xam-xam la ci askanu ndaam. Lu ci bari ci moom lañ ko jëlee, mu jox ñu tur yi nga xamante ni ñooy maam yi ba ci tàmbalee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci Cheikh Momar Absa Lo. Kon loolu la ñu bëgg a indi tey incha allah, lay taayalee ko rek ci la nga xamante ni moom lañ bëgg a jublu, ndax dañoo bëgg ba la ñoo dugg ci Cheikh Mor ñu xamal leen lenn ci ay maamam ca lañ newoon ak moom kat ci wan askan la bokkoon, ci wan askan la bokk, aw askanam ci lu nekkoon. Loolu it day mat a xam, ndax nit it boo maanaam boo ci bokkee wala nga gëm ko wala muy sab soppe, war ngaa xam ay maamam ci liñ newoon. Ginnaaw boo xamee ay maamam ci liñ nekkoon nag, da ngay xam ni kon moom lii mu nekk ci la war a nekk, ndax li olof di wax naan kenn ku nekk rek la nga nàmp ngay tàqamtiku moo ci nekk. Te sëñ Mor Absa Lo daa nàmp baax, daa nàmp baax. Kon ñu jublu ci dëggi-dëggi li ñu tax a jóg tey, te mooy silsila bu ndaam. Incha allahu taala, yàlla na yàlla defal nu tawféex ba nu defee ko nanu ko war a defee, te na mu gën a tegoo yoon, na mu gën a jaareew yoon, incha allah. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ci ak njabootam ñu koy wax soxna Fatimatu bintu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, te ñu joxoon ko Seydina Aliyu. Kooku ci la sunu maam yi soqi ko, moom soxna Fatimatu moom di doomi yonente bi. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jur soxna Fatimatu bintu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Fatimatu nag dafa am ñaari doom, muy Xasan ak Xuseynu. Waaye ñun nag ñi ngi sëtoo ci Xasan.
Hasan Ibnu Aliyu moo jur Hasan Musanna, mu jur Abdullahi. Abdullahi moom moo jur Muusa. Muusa moo jur Daawuda. Daawuda moo jur Muhammad. Muhammad moo jur Sahid. Sahid moo jur Yaxya. Yaxya jur Abdullahi. Abdullahi jur Muusa. Muusa moomu moo jur Cheikh Abdou Qadir al-Jeylaani mi ngeen xam. Cheikh Abdou Qadir Jeylaani mooy waay juru Xitta, ku ñuy wax Xitta. Xitta moomu jur Ibrahim. Ibrahim moo jur Xaliyu. Xaliyu moo jur Abu Bakrin. Abu Bakrin moo jur Abdurahman. Abdurahman jur Omar. Omar moo jur Suufiyu. Suufiyu moo jur Saamaan. Ngeen ñu gën koo xam ci Saamaan Ibnu Suufiyu. Ñu taxaw ni foofu tuuti rek. Saamaan Ibnu Suufiyu moomu moom mooy ki njëkk a sant Loo ci àdduna. Moom moo jóge woon Gànnaar ñëw Sénégal. Bi muy ñëw Sénégal nag, tasaare lislaam moo ko taxoon a jóg. Tasaare lislaam moo ko taxoon a jóg. Bi mu fi ñëwee, fekk na fi booba Sénégal amul indépendance. Booba ay buur ak laamaan ñoo fi newoon. Booba laamaan bi mu fi fekk mi ngi tudd Madiambal Jiwaan Fall. Madiambal Jiwaan Fall, buur ba Jolof laali falla fakka moo jiite, moo ko jiite woon. Ñooñu la fekk. Moom Saamaan Ibnu Suufi nag, bi mu dikkee ñu dalal ko. Waaye moom ci boppam daa am histoire. Waaye nag lii waral, lii sabab loo ñu ñuy santale loo ñun, loolu ci laa bëgg a dikk. Mooy moom daf bi muy ñëw dafa yoroon ay, dafa indaale woon ay aliwa. Wax naa leen sànq ni leen yaatal lislaam moo ko taxoon a jóg. Mu ñëwee mu indaale ay aliwa. Aliwa yooyu mu yoroon daan ci jàngale alquranul karim. Mag ñi daan bëri lu ñuy wax di ko tudd. Boobu moom ab naar la bu xonq cuy, déggut olof, arab la doon wax. Mag ñi ci bëri baaxoo toog di wax, di jox, di ko tudd, di ko joxañ. Moom nag daa jàppoon ne lim yor lañ koy laaj li mu doon. Mag ñi wax nañ sax bu ma sant damay wax naan naar moom amul sant. Waaw, naar amul sant, loolu lañ daan wax. Léegi nag bi mu jàppee ni moom alliwa ji mu yor moom dañuy bëgg a xam lu mu doon, dafa bind ci suuf allahu. Xam nga déggu olof, mu bind allahu. Allahu ci baatu arab mooy xalliwa. Bi mu ko bindee, mag ñi xool ko, daal di koy maasal seen bopp. Moom yax bi rek la indi. Mag ñi xool ko, maasal ko seen bopp, maska ak laam ga ñu def ko mas, ñu def ca maska lonk, maska xaa lonk ga ñu def ko maska nekk muy loo. Keroog lañ ko commencé woowee Saamaan Ibnu Suufi yu loo, maanaam Saamaan loo. Keroog lañ ko commencé woowee. Moom nag ñaari doom la am, muy Wallit ak Walil. Walil jigéen la, maanaam benn doom bu góor ak benn doom bu jigéen la am ci liñ xam. Walil jigéen la, moom it fii ci Sénégal lañ ko maye, ay sëtam ñi ngi fi. Wallit moom góor la, ñun ci kooku lañ soqi ko. Saamaan moo jur Wallit loo. Wallit loo moo jur maam Ndisma loo. Maam Ndisma moo jur Abo Bakarin loo. Abo Bakarin moo jur maam Daam Isa loo, ñu daan ko wax maam Daam Isa Ngarxati. Maam Daam Isa Ngarxati moom moo jur Maxtaarum Ndaam. Maxtaarum Ndaam moo jur Demba Binta Loo. Demba Binta Loo jur Ale Seneba Gay. Moom Ale Seneba Gay moom it ñu taxaw ci moom tuuti rek. Moom it nitu Yàlla la ko woon koo xamante ni Wala boog ñu continuer ba pare doogu dikk ci moom Ale Seneba Gueye. Ale Seneba Gueye doom yi Demba Binta Lo la. Ale Seneba Gueye moo jur maam Gaydel Xuja Kumba. Maam Gaydel Xuja Kumba moo jur maam Masata Anta Mbisin Jaxate. Maam Masata Lo, maam Masata Lo moo jur Serigne Mor Hafsa Lo bi nga xamante ni moo waral jotaay bi tey. Kon da ngay gis ni sëñ Mor Hafsa nii la satoo ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Li tàmbalee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci Serigne Mor Hafsa Lo 31 personne la. Maanaam li commencé ci, maanaam tey soo bëggoon a xam ñaati nit ñoo dox diggante yonente bi ak sëñ Mor Hafsa, danga koy commencé ca Fatima ba ci maam Masata. Boo commencé ca Fatima ba ci maam Masata, loolu 29 personnes lay nekk, maanaam 29, 29, 29 ñoo dox diggante Serigne Mor Hafsa Lo ak yonent bi. Kon ngay gis ni moom ku jege yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Sëriñ Tuubaa daana ko wax sax waa Ndaam, daana leen wax ni li tax maanaam ma jàppee leen ni ma leen jàppee mooy da ngeen a jige sama sang ba. Daana ko wax lu bari Sëriñ Xamsatu Lo bu Ngaabu, ñi sant Lo dañoo jige yonent, loolu taxoon Sëriñ Tuubaa fonk leen. Te boo xoolee biir kër Sëriñ Tuubaa rek da ngay xam ni Sëriñ Tuubaa joxoon na leen cër. Ki jàngal ak njabootam loola sant, ki ko njëkk a wuute ci yoon wi waajuram wu jigéen loola sant. Bi mu jógee ci tukki bi fi mu sippi woon ab liggéeyam kooko loola sant, muy sëñ Siré Lo Sànni. Lam doon jëfandikoo ci géej gi yëpp ki mu ko jox loola sant, muy sëriñ Abdourahman Lo Ndaam. Li nga xamante ni fonkoon na ko lool ba jaroon mu di ko dénkaane ngir ni Touba war a doxee, programme bi war a dox Touba, kam ko dénkoon loola sant, muy sëriñ Mor Hafsa Lo. Noonu nga koy limee ni Sëriñ Touba cëroo woon waa Ndaam ngir jige gim jige woon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nii la sëñ Mor Hafsa sotoo ci yonent bi, li tàmbalee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ci sëñ Mor Hafsa Lo 31 000 lan. Bu fekkee da ngaa bëgg a xam li dox diggante sëñ Mor Hafsa ak yonent bi, loolu 29 personnes la. Nga gis ni sëriñ bi fonke woon waa Ndaam ngir jige gum jege woon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ni maamam yi ko suñu borom tànnal ak askan wi ko boole, muy askan wu sell, muy ñoo xamante ni ci cosaan dëkkuñu fi, ci cosaan dëkkuñu fi. Wax naa ne li ñu fi indi mooy tasaare lislaam. Yaakaar naa bi saamaan di ñëw Sénégal, booba lislaam dugg na Sénégal, waaye yaatoogut comme nii mu yaatoo. Booba lislaam dugg na Sénégal waaye nag yaatoogut. Nga gis ni tasaare lislaam moo ñu fi indi ñun. Loolu moo tax suñu maam ñëw fi, ñu téye ko fi ba tey jii fu ne ab sëtam nekk fa. Nga gis sëtam yëpp tamit di ay tànneef. Serigne Touba sëtub Saamaan Ibnu Suufi yu la, maam Alaaji Malik sëtub Saamaan Ibnu Suufi yu la. Noonu ko koy toppee ci mboolem kilifa diine yi nga xamante ni ñoo ëpp doole fii ci Sénégal, ñoom ñëpp Saamaan Ibnu Suufi yu mooy seen maam. Loolu xam naa danañ ci ñëw. Ñu ñëw ci maam Ale Seneba Gueye. Ñëw ci maam Ale Seneba Gueye, moom maamam yëpp kenn ku ci nekk rek bu ñu doon waxtaane fii ba déwén sa histoire du jeex, te lépp luy taxawal diine la, luy sagub islam, ñoom ci loolu lañ nekkoon. Maam Ale Seneba Gueye moom si jëm boppam day kimtaan, ndax maam Ale Seneba Gueye doomi maam Demba Binta Lo la ak soxna Seneba Gueye. Moom nag waajuram wu jigéen bi mu tollee ab diggante ci maam Ale dafa génn àdduna, ñu denc ko foofu ci Ndaam Xaya. Ndaam Xaya yaakaar naa waa groupe bi moom war nañ koo xam. Boo demee Ndaam Busra, maanaam diggante Ndaam Busra ak Ndaam gu rëy foofu la nekk, mooy fi barabu gaydel bi nekk rek. Maam Ale mi sax fa lañ ko denc.
Maam Ale Sénéba Gaye bi waajuram wu jigéen tollu diggante dafa génn àdduna, muy soxna Sénéba Gaye. Wax nañ ni ab sàmm moo doon sàmm ba jige armeel yi, dégg gone guy jooy, mu wër ba dugg ci armeel yi ba gis ni bàmmeelu Sénéba Gaye fi la gone gi di jooyee. Mu daal di daw dem ca dëkk ba wax leen ko. Waa dëkk bi biñ dikkee xam ni soxna Sénéba Gaye la, biñ ko gasee ba jot ko, ñi ngi ko fekk moom ak lu ñu wax xolloor loo wéttali. Biñ ko gisee ñu génne ko yóbbu ko. Moom nag mu doonoon nit ku am barke, teel a mën alxuraan lool, teel a bari xam-xam, yoon doonoon ab sëriñ daara, waaye guddoon aw fan lool. Cib tënk rek ci histoire maam Ale Sénéba Gaye, cib tënk rek, dund na 140 at yu teg, 150 at yi xëy na bu manqué bëriwul, ndem matut sax lim dund moom ci ay at, ku guddoon fan la. Bi mu demee ba toll ci 100 at ak fanweer yu teg, maanaam 100 at ak ñeent, 100 atam ak 40 bi mu manqué tuuti rek, wéri dig mag da koo dikkal, wéri dig mag da koo dikkal. Bala ñoo sori foofu sax, ñu xamal ñu wax ne rek maam Ale mi gàllaaj gi ñu wax dàkkuk ndaam ci moom la ko suñu borom jaarale, ndax daara jooju mu yoroon dafa jàngale ay jinne, dañ fa jëwoon di fa jàng, mu jàngal leen ba ñu mokkal alquran. Jinne yooyu mu doon jàngal, seeni kilifa ñoo ko jox secret dàkkuk ndaam. Loolu moo tax ngay dégg ñu ne dàkkuk ndaam ku santul loo mënu koo bind. Am na ñu wax ni sax ku sotoo wut ci Ale Sénéba Gaye mi mënoo koo bind. Moom bi mu demee ba am 100 at ak fanweer yu teg, wéri dig mag dikkal ko, nga xam mënatul, daf daan nodd nag ci jàkka ji, moo fa daan nodd, nga xam dem na ba waa këram dañ koo ber di xaar mu faatu, moom Ale Sénéba Gaye, ngir ak mag, ndax boobu am na 140 at yu manqué. Bi amee loolu nga xam ne waa këram dem na ba xam dañ koo ber ngir tawat ji fi mu ko toll, tey jàppoon na ni kii moom faatu rek moo ko dese. Am na kilifa gu ñuy wax Ale Demba, ñu gënoon koo xam ci Sëriñ Masay Ale Demba, Sëriñ Masay Ale Demba, moom Sëy la sant. Fi mu dëkk sorewul ak ndaam xaya googu. Moom wàlliw la woon, nitu diine la woon. Moom moo toog bis wax ni Ale Sénéba Gaye mii de, leer yi ma gis ci moom, bu ma gisoon soxna su fa mën a toog liggéeyal fa Yàlla ba leer yi mën a ñëw jamono, danaa dem jëli soxna soosu yóbbu ko fa ba pare yor ko. Bi ñu wax loolu, am doomam ju nekk ci wetam ku ñuy wax Xujja Kumba Sëy. Xujja Kumba Sëy moom daan ni ko: man de bàyyi, soo ma fa yóbboo mën naa faa toog. Moom maa Sëriñ Masay Ale Demba gëmewut loolu, ndax moom foogut woon ni sax doomam jooju, ndax booba soxna Xujja Kumba Sëy wax na ni 18 ans ma fekkee mat na ca la yem, ndem mat na sax, am na sax ñu ni matut 18 ans booba. Kon xale la woon ci mag mu am 130 ans yoo xamante ni teg na ci sensé la ko daal di sëñ Masay Ale Demba fas daal koy booleeg am ñu ko booleel, yabal leen ndaam ngir ñu yët ko Ale Sénéba Gaye. Wax na ni biñ dikkee ndaam sax, biñ waxee loolu ni soxna si lañu sëñ Masay yónni ngir ñu da koo fasal Ale Sénéba Gaye soxnaam nga, njabootu Ale Sénéba Gaye ci moom gëmuñu, dañoo jàpp ni ñii ñu yónni dañoo juum, dañoo jàpp ni sax ñoom lañ ko fasal, kenn ci ñoom. Am ñu jàppoon loolu ngir ñoom seen waajur fa mu tolloon, nga xamante ni dem na ba yaakaar ba jàpp ni ñoom faatoo ko dese, waaye ñoom it ñu leen daal ñun de Ale Sénéba Gaye lañ ñu wax. Ñoom ñu daal koy jël yóbbu ko ci Ale Sene nekk Ale Sénéba Gaye fañ ko néegam, ñu daal di ko fay bàyyi, ñoom it daal di ñëw. Soxna Kumba Sëy moom it def fa liggéey bu ama am solo, ndax wax nañ ni bu masaan di bale néeg bi sax day jël Ale Sénéba teg ci genn wet, bale geneen wet gi ba mu set, lay ko ba mu set, daal di jëlaat yóbbuwaat ci geneen wet gi, layaat geneen wet gi, noonu lay balee néeg bi, daan ko frotté frotté, daan ko frotté.
Daan ko jàmbal buy mu koy naan. Buy bi mu daan jàmb di ko jox Ale Sénéba Gueye mu koy naan, buy boobu ci faranteeram la ko daan jël. Buy boobu foofu mu ko daan sànni dafa dem ba sax ak guy. Lii moom dafa am bis ma dem Ndaam Busra ci seen maag ci magrub Ndaam Busra bi, dem Ndaam xëy di ko ziyaare. Am góor gu ma fa dajal, xaw ma ko nag. Biñ waxee noonu mu xam ne man loolaa sant, ci la ma doon nettali histoire xaya ba egg ak man fii. Guy googu nga xamante ni moom la wax ne moo nekkoon ci faranteer bi soxna Xuja Kumba Sëy, guy googu sax moom wan na ma ko ni ma guy gii la. Kon mbokk yi, guy googu noonu ba léegi nii mi ngi Ndaam xaya, nga xam ne loolu barke la ak jamono jooju ak léegi. Nga xam bu masaana jam buy fi mu koy jël noonu dafa sax ak guy, guy googu mi ngi Ndaam xaya ba léegi. Noonu la ko daan def, di ko def, di ko def, jàppoo ko noonu ba Ale Sénéba Gueye jékki-jékki di commencé di jugal boppam, di doxantu ci naaj wi ba dem ba mënal boppam. Am bis rek mu daal di génn, daal di dem ca jàkka ja noddu fa, waa dëkk bi yëpp di ko dégg. Am ñu toog naan ah kooku de bu maam Ale doon man ñu ni kooku noddu Ale la. Waaye bi ñu toogee di insisté ba si yàgg, am ñu jug dem di ko xooli ba xam kii noddu kan la, ngir nduróo gi nduróo woon ak Ale Sénéba Gueye. Bi kooku demee xool ko muy maam Ale, nga xam bi mu dikkee dafa daw daal di ñëw daal di leen maam Ale mooy nodd. Nga xam ñoom ñu gëmuñu ko, waa dëkk bi gëmuñu ko, ñoom ñëpp dañoo ñëw fees dell ci jàkka ji di ko seetaan, ngir ñoom loolu def leen kiimtaan jug gim jugaat bay nodd. Waaye loolu lépp di liggéeyu soxna Xuja Kumba Sëy. Waaye ngay gis li ñu wax ni jigéen bu liggéeyee borom këram dara jomb ko, loolu rek moo ci ne. Soxna Xuja Kumba Sëy moom juróom-ñetti doom la fa am, juróom-ñetti doom la fa am, ñetti ñu góor ak juróom yu jigéen. Siré Xuja Kumba mooy ab taawam, moom lañ wax ni mooy ab taawam, moom la fa njëkk am. Siré Xuja Kumba la fa am, Yàlla Xuja Kumba, Faalo Xuja Kumba, Daaro Xuja Kumba, Anta Sekk Xuja Kumba, Maam Jaañ Xuja Kumba, Sayit Xuja Kumba, Gaydel Xuja Kumba mooy am caatam. Nga gis ni li ñu wax ni liggéeyu ndey mooy añub doom dafa feeñ fii, ni ko olof yi di waxee. Juróom-ñetti doomam yii képp ku ñu tagg ci ndam ñii la ñu tudd, moo xam nga sëtoo ci soxna Xuja Kumba Sëy ak nga sëtoo ci keneen ku sant Lo, waaye même comme que loo nga sant rek buñ lay tagg maanaam ñii la ñuy tudd: Gaydel Siré Xuja Kumba, Gaydel Xuja Kumba, Yàlla Xuja Kumba, Faalo Xuja Kumba, Daara Xuja Kumba, Anta Sekk Xuja Kumba, Maam Jaañ Xuja Kumba, Sayit Xuja Kumba. Ñetti doomam yi, juróom-ñetti doomam yi, képp ku ñu tagg ci ndaam rek ñoom lañ lay taggee. Nga gis barke boobu ko suñu borom defal ci liggéeyam bu rëy boobu mu def. Nga xam maam Ale ginnaaw bi mu amee 140 at yu manqué ba soxna Xuja Kumba toppatoo ko ba mu mën laa boppam ba jugaat delluwaat ci activité am di dem di noddaat ak yëpp, ginnaaw bi amaat na fi juróom-ñetti doom. Ñii xëy na moom la góor ga Sëriñ Masey xal yu dem ba doon wax naan leer yi ci ànd ak Ale mooy juróom-ñett ñooñu ñoo fa gën a jamono. Juróom-ñett doomam yi booy xool ñu ëpp ci seex yi Sëriñ Tuubaa yi, du ñëpp na, waaye ñi ci ëpp ci ñi lañ soqi ko. Maanaam Xuja Kumba Sëy mooy seen maam, Sëriñ Mor Xafsa Lo mii ñuy waxtaanee Xuja Kumba Sëy mooy maamam, Sëriñ Xamsatu Lo bu Ngaabu, Sëriñ Ibrahima Lo Ngaabu, Sëriñ Modou Lo Isa Ngaabu, Sëriñ Abdou Karim, yaakaar naa ñooñu ñoo nekk Ngaabu. Ñii ñëpp Xuja Kumba Sëy mooy seen maam. Sëriñ Modou Lo Dagana, Xuja Kumba Sëy mooy maamam. Kon nga gis ni ak njaboot tamit ñu ëpp ci seex yi sant Lo ci moom lañ sëtoo, moom Xuja Kumba Sëy moomu. Kon loolu lenn la ci histoire maam Ale Sénéba Gueye. Soxna Xuja Kumba Sëy nag, sëriñ Masey Xaliyu Demba mooy bàyyi ma, wax naa leen ko sànq. Sëriñ Masey Xaliyu Demba mooy yaay, mooy bàyyi soxna Xuja Kumba Sëy. Jayla Kebe, ku ñu wax soxna Jayla Kebe mooy yaay Xuja Kumba Sëy.
Soxna Jayle Kebe moo jur Xuja Kumba Sey. Xuja Kumba Sey moomu nag moo jur Gaydel, comme ni leen ko waxee sànq. Gaydel moom mu doonoon borom barke. Mahmoud Lo la tudd, Mahmoud Lo la tudd. Waaye Gaydel gi gayuk maamam ak deel gi mu daan jëfandikoo lu ci ëpp moom la doon moom lañ koy woowee. Moom nag daa bëri woon barke nga xam maam ci deel la daan ñaan. Ku mën saana dikk rek ak soxla soo masa soxla soo mën a am su mën a doon, ci deel la lay ñaanal. Buur yu baree baree bari ci jamono jooja wegoon nañ ko lool, wegoon nañ ko lool, daan ko dikk ci yu bare bari di ko ñaanloo. Moom Gaydel, loolu moo tax ñu naan ko Gaydel. Gay gi mooy Ale Seneba Gay, soxna Seneba Gay mu jur soxna mu jur Sëriñ Ale Lo. Gay googu lañ jël boole ko deel gi mu daan jëfandikoo di ko woowee, waaye moom Mahmoud Lo la tudd. Bu dee Siré mais nga xam mooy magam, moom it ci toolu lislaam la génnee àdduna, ci benn xare boo xamante ni ñoom sëriñ si ñoo ci doon xare ak buur yi, ndax booba buur yi dañoo jàppoon sëriñ si di leen rey, sëriñ daara yi, ba ci leen rey woon Malamine Sarr. Malamine Sarr yaakaar naa ñu bari xam nañ ko. Maam Malamine Sarr moom bokkoon na ak maam Maaram jenn daara ju mu doon jàngee. Bi ñu reyee Malamine Sarr moomu nag, ci la sëriñ si takku ni kat ñoom buñ toogee di seetaan rek danañ leen rey ban jeex, kon faaw ñu jëflanteeg saay-saay yii. Siré ci xare boobu la bokkoon. Bi muy dem nag moom yóbbaale na lu ëpp lu baree baree bare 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 ci ay doomu baayam, ba ñoom lu ci ëpp ci xare boobu lañ génnee àdduna. Xare boobu xëy na lépp lépp duñ ko mën a leeral tey ci émission bi, waaye moom Siré foofu la ñàkkee bakkanam. Bi mu génnee àdduna ci la Gaydel daal di taxaw na yor daara ji. Booba Gaydel 23 at wala 24 soriwul foofu. Booba Gaydel moom lay am barke ñeen barke bi wisu ko mooy mu toog, waaye moom it mu ku ñu wegoon, ku ñu joxoon ab cër, moom Gaydel Xuja Kumba. Maam Masatu Lo mi nga xamante ni moo jur sëñ Mor Absa, moom it wàlliwu la woon, boroom xam-xam la woon, nit la woon koo xamante ni ku jege woon suñu borom la, doonoon ab sëriñ daara. Dëkk bee nga xamante ni fa la Ale Seneba Gay dëkkoon, Gaydel Xuja Kumba dëkkoon fa, moom mujj gi moo fa nekkoon, moom maam Masatu Lo, ñu moom maam Masatu Lo di dundal la fa maamam yooyu nekkoon ak waajuram yooyu. Moom nag sëriñ Xamsatu Lo la tudd, mooy aw turam, waaye nag Masata lañ ko daan woowe. Anta Mbisin Jaxate mi ko jur, moom maam Masata Anta Mbisin Jaxate moo ko jur. Maam Masata moom ci loolu la nekkoon. Sëñ Mor Absa Lo mi judd ci loolu, fekk waajuram di jàngalekatub alquran, mu topp ko, waajuram góor jàngal ko alquran ba mu mel ni mu mel tey. Kon lii lenn la rek ci loo xam dañ koo jukki woon ngir waxtaane ko tey, mu jëm ci lenn ci maami Sëriñ Mor Absa Lo yi, waaye indiwaale tamit silsila bu ndaam ni Sëriñ Mor Absa Lo bokkee ci yonent bi. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni Sëriñ Mor Absa seen maam, yéen it da ngeen di xool ni ngeen bokkee ci Sëriñ Mor Absa. Ginnaaw bu ngeen xamee ni ngeen bokkee ci Seex Mor Absa, da ngeen xam yéen it lii mooy càllale gi leen jàllale ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam naa du ñàkk dañuy taxawandi foofu rek ba beneen altine, dem soob na Yàlla suñu borom, dem soob na Yàlla suñu borom, incha allahu taala. Seen mbokkum taalibe Cheikh Abdou Lo général moo nekkoon ci kàddu gi, di tuub bu baax tey jéggalu, di ñaanit suñu borom defal ñu dégg ak topp. Lépp loo xamante ni jub na ci waxtaan ñu sant ak suñu borom, lépp loo xamante ni xëy na ay njuumte la ci, ngeen dimbali ñu rek, ngeen dimbali ñu rek, jubbanti ñu te Yàlla rek tax, te xam ne dañoo doon ay ndaw yee xeeñtu lu baax te bëgg a xam lu baax, bëgg a xamit ñun ñooy ñen, ndax.
Dëgg-dëgg nit ki xam boppam mooy day xam fi mu bokk fan la ba pare. Boo xamee fi nga bokk fan la, ci ngay doog a xamee sa bopp. Loolu rek moo ñu dugal ci lii. Kon ñoo ngi jégalu bu baax te di leen tuubal. Wasalaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.